Ca France lañ jëm, rawatina ca Paris, ak benn immeuble bu daanu. Mu mel ni am na ay nit yu bari yu ci am ay gaañu gaañu, ñenn ñuy métti métti sax.
Ab explosion sax moom moo andi lu ne mel ba am ay nit ñoo xamee ne jamono ji ña nga làqu ca débris ya, maanaam ba léegi kenn mënatu leen, ba léegi kenn mënagu leen gis. Ki wax loolu di procureur bu Paris, Laure Beccuau, jàpp ni nag dinañu ubbi ab l'enquête ngir xool violation bi nga xamee ni ñoom jàpp nañ ni am na ci ay mesures de sécurité yoo xamee ni waroon nañu ko jël ci immeuble boobu te defuñu ko. Yëfi nag ma nga xewee fële ca rue Saint-Jacques, nekk ci wetu église Notre-Dame du Val-de-Grâce. Foofu ca France la ñuy des ba léegi, ca Marseille, ak ki nga xam ne moom lañ jàpp ni moom moo fa doon def trafic de drogue, nekk numéro 1 ba sax ñu teg ko loxo démb fële ca Algérie, Mohamed Deha alias Mimo, moom nga xamee ni mandat d'arrêt depuis 2019 mi ngi tegu ci ndoddam, ndaxte dañu ko daanoon 10 atu kaso ci mbirum blanchiment d'argent ak trafic de stupéfiants foofu ca Marseille. Fële ca Soudan nag, Khartoum, combat ya ma ngay tàmbaliwaat ginnaaw trêve ba nga xamee ni amaloon nañ ko ci diirub 3 fan, ndaxte askan wi dañoo yeew rek dégg ay ndell di takk ak combat ya ci diggante paramilitaire ak armée ba ngir rek contrôler pouvoir bi ci dëkk boobu. Ñu jeexale ko naata ca Australie ak waa dëkk ba, autorité australienne yi menacé Twitter. Nee nañ daal soo moytu dinañ leen amaan, ndaxte régulation bi nga xam ne moo war ci mbirum haine, ñoom defuñu ko. Nee nañu nag ñu jël seen matuwaay, may nañ leen 28 fan ngir rek ñu def li war, sinon rek dinañ leen alamaan lu toll ci xaaju million ci dollar. Communiqué bu agence australienne ci wàllub sécurité en ligne moom moo xamle lu ni mel.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw, ci xibaaru biti réew yi. Alors tout de suite dañuy ñëw jàll ci météo yi, ñu ànd ci ak Oumy Samb.